Nazaf TV.
Mi nga xam ne abonné goo ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga bës bouton s'abonner bi, laal cloche bi, partager vidéo yi, aimer suñu vidéo yi ngir gën ñoo may doole.
يا أمتي، القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
يا أم
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo, salaamaaleykum.
Ah, maa lay dégg.
D'accord.
Aywa.
كي لا نغرقا te ñoo ngoy ci Alxuraan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa mbokki Louga, yéen waa mbokki Njàmbur, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Di leen nuyu fi leen daan nuyoo rek ci seen émission bi ñu leen tàmm baaxal di leen ko defal ci weeru koor bi, émission ndawal daara yi, macha allah. Tey ñu ñëwaat ak yéen, àndaat ak yéen fi nga xamante ni rek fi leen daan ànd ak yéen, muy rajo Leral FM, macha allah, 104.6. Ñu ñëw ak yéen ànd ak yeneen gan yoo xamante ni macha allah yoo am solo la. Ki nekk ci mbokk mi rek, ki nekk ci kàddu bi di seen mbokk, di seen xarit, seen doom El Hadji Omar Gueye, ànd si ak seen technicien, macha allah, Demba Ndiaye, jàkkaarloo ko suñu caméraman moom itam Dame Diop. Ah, kon su ko defee rek, xam naa ci kanamee rek ñu ànd ak yéen jox suñu gan yi nga xamante ni tey ñoom lañ dalal fii ci suñu studio, ku ci nekk ci ñoom mu présenté wu. Xam naa tey macha allah ngeen gën a teewlu bu baax a baax rek, xamante ni affaire yi moom incha allah ni muy gën a demee rek, invité yi ñëw di gën a am solo, jàngin yi di gën a neex, ngeen ci gën a bàyyi xel. Di leen fàttali rek ci kanam tuuti, bu ngeen bëggee dugg ci buumu jokko yi ànd ak ñun, numéro yi ngeen mën a jaar pour jot ci jot ñu, mu ngi nekk 77 431 77 78, 77 431 77 78. Ngeen mën a jaar foofu noonu jokkoo ak ñun ci fii ci plateau bi ñu nekk tey, macha allah, ànd seeg suñu ñaari gan yi. Kenn ki mu ngi tudd Abdou Aziz Kébé, nekkoon ci daara ji nga xamante ni moom la ñuy wax daaral Quran bu Cheikh Soul, macha allah. Keneen ki mu ngi tudd Mourtada Mbuub, moom itam nekkoon ci daara Adja Binta Thiaw, nekkoon fële ci Mbuub, daara Adja Binta Thiaw Mbuubeen numéro 1, macha allah, dafa am numéro 1, am numéro 2. Kon su ko defee rek, xam naa da leen di bàyyi ñoom ñaar ku ci nekk ñu présenté wu. Su ko defee ñu andil ñu leen ci ay ayat, ñu commencé déglu leen bu baax a baax. Kon li ñuy def rek mooy jox mbokk mi nga xam moom mooy Abdou Aziz Kébé, su ko defee mu nuyoo, mu présenté wu. Ayo Abdou Aziz.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi summa salaatu wassalaamu al atammaani al akmalaani ala xayri xalqillah Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. El Hadj, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Macha allah, ñu ngi fay.
Di la wax ahlan wa sahlan.
Aywa.
Ak suñu mbokku cameraman bi, ahlan wa sahlan. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aywa, kon su ko defee rek ñu jox beneen mbokk bi moom itam mu nuyoo, sëñ Mourtada Mbuub, ñu ngi lay jox yow itam nga nuyu mbokk yi ñuy déglu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk mi El Hadj, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, di am contentement ci dalal bi ñu dalal fii, di nuyu itam suñu mbokk cameraman bi moom it. Salaamaaleykum.
Macha allah, su ko defee kon niñ ko déggee rek, tey ñu am ñaari gan yu am solo si suñu plateau fii ci rajo Leral FM. Ñu war a ànd ak ñun si suñu émission bi nga xamante ni moom la ñuy dippee Ndawil Quran, émission boo xamante ni macha allah li ko tax a jóg mooy di dalal ay gan yoo xamante ni ay ndaw lañ yoo xamante ni Yàlla may na leen aslëf ci Quran, ñu mën ko lool di ko jàng ci jàngin woo xamante ni wu jekk wu sell, rafet lool ci nopp. Su ko defee xam naa rek, comme niñ koy waxee woon rek ci njëlbeen bi, dañuy wax rek ne émission la boo xamante ni daanaka ñi ko taxawal ay ndaw lañ ñoo xamante ni ñu ngi tudd Ndawil Quran, am seen boo xamante ni ñu ngi koy dippee Nazaf TV. Mu nekk seen boo xamante ni macha allah, comme ni ñu koy waxee, seen bu am solo la, ñu siy jàllale ay vidéo yu am solo. Képp koo xamante ni bëgg nga di seetaan émission yi ak yeneen jotaay yu ñu mel, boo demee ci seen YouTube boobu, incha allah da nga fa fekk vidéo yi yëpp nga mën ko seetaan. Su ko defee kon xam naa ni ñuy def rek mooy jox suñu mbokk mi nga xamante ni moom la ñuy wax Abdou Aziz Kébé, mu ànd ñu lenn ci ay ayat alquran, ñu ànd ñu ñëpp ñu déglu ko. Waaye di fàttali mbokk yi nga xamante ni yéen ñi yéenay bëgg a woote, ki nga xamante ni commencé ne jàng alquranu karim nga xamante ni mooy waxu Yàlla, su ko defee duñ ko bëgg a dagg, dañuy bàyyi ba mu daaneel.
Ngeen mën a dugg ci bu mu jokkookaay bi comme ni ñu leen koy waxee woon, 77 431 77 78, ngeen mën a woote jokkoo ak ñun, ànd ak ñun si plateau bi ñu nekk, weccoo suñu xalaat incha allah. Cheikh Abdou Aziz, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
الله.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
ما شاء الله. الله. ما شاء الله.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
ما شاء الله.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
الله.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
ما شاء الله. ما شاء الله.
صدق الله العظيم.
Macha allah, mbokk mi Abdou Aziz Kébé, alquran ji neex na lool, am na solo, macha allah. Kontaan na ci nañ comme niñ koy faral di waxee rek, lii mooy nekk wax joo xamante ni comme day mel ne day gën di bees rek chaque jour, di gën di neex si nopp yi koy dégg, du mos a sàppi. Macha allah, lii mooy waxu Yàlla, alquranul karim, ñi koy jàngee ci barab boo xamante ni ci weer woo xamante ni fi lañ ko war a jàngee, muy weeru saxru Ramadan, nga xamante ni macha allah si la ko Yàlla wàccee, tànnal ko weer spécial boo xamante ni li ci nekk ci ay tiyaabo, li ci làmboo ci ay baaxiyaat saalihaat yëpp Yàlla wàccee ko ci. Kon nekk na wax joo xamante ni macha allah képp ku Yàlla may nga man ko di ko jàng, rawatina nag ci kàllaama goo xamante ni macha allah ku ko dégg mu neex lool ci nopp, loolu may Yàlla gu rëy rëy la. Kon di ñaanal Yàlla rek baat bi gën a wér, gën a set, macha allah. Ñi nga xamante ni aussi ñoom ñoo sonnee ji sëriñ daara yi, ñoom itam kenn amul seen fay, wax dëgg fi Yàllam, ndax ku nekk xam ne ne jàngale yëpp bi ci gën a métti mooy jàngale alquran, moo ci gën a néew aussi li ñuy fay. Ku nekk xam na loolu, li ci nekk di topp xale bi di jàngale, di ko jàngal guddeeg fajar, nga yeewu di ànd ak moom, dalee ko ci alif ba tasa ba fa mu mokkale baqari minal jannati wan naas. Kon loolu Nekk na loo xamante ni macha allah, tey ji soo paree ci xale boobu noonu, rawatina buñ la fayul rek, yow fier da nga fier, am féex, xol bu sedd ndax li nga def ci moom, macha allah. Kon tey jii kon lii mbégte la ak contentement la bu rëy rëy, ndamal lislaam la. Waaye tamit comme ni ñu koy waxee rek, tey jii gisoon nañ ni ko mel ni démb, yaakaar naa bu ma jumul la nekkoon concours final bi bu Sénico. Ñu gis ne macha allah ndaw la boo xamante ni ñu ngi koy tuddee Mouhamed Hadi, Mouhamed Mahi Touré, macha allah. Nga xamante ni bu nga ko gisee ndaw la, boo ko gisee macha allah mu mën Alxuraan, Yàlla may ko tey ji mu teel ko man, teel ko wëttu. Kooku tey ji am na meilleur sens ci kanamam ak yeneen yoo xamante ni ma ngi koy xaar, mën na koo def. Perdul temps si man ko mokkale ci jeune am ne fi mu nekkee xale, nga xamante ni tey macha allah bëri na ay moromam yoo xamante ni tey sonnoon nañ ba am ne matoon yenn kii âge yi, Yàlla mayu leen ko, tey mu Yàlla teel ko ko may. Kon loolu noonu mbégte la. Di wax rek waa Sénico ñoom itam lu mel noonu ñuy taxawal, buñ ci amoon ñeneen ñu mel ni ñoom, ñaar wala ñett rek, kon macha allah tey jii nii dinañ gën a jàppale waa daara ak ñi nga xamante ni ñoo fay jàngee, parce que yaakaar naa ne loolu ku nekk war na leen cee roy. Yaakaar naa ñoom ñu mel ni waa Nazar TV nga xamante ni macha allah ñoom ñoo taxawal ni ñu mel, ñu dippee ko ndawul Quran. Bu ñu toppandoor, yaakaar naa ñu ngi roy si ñu mel noonu. Te niñ naan nit ki booy roy na nga roy ci lu baax, macha allah ñoom yaakaar naa kon gis nañ lu mel noonu noonu. Tey jii Sénico yaakaar naa ne état bu ñu jàppale dëgg-dëgg, ñooñu lañu war a jàppale, parce que ñu ngi jàppale ñoo xamante ni fi ñuy financé ak fi ñuy def seen xaalis moom moo jar def seen xaalis. Nga xamante ni tey bu ñu naan daara li ci nekk ñëpp, normalement li ñu waroon def mooy di leen jël en charge comme ni ñuy jëlee en charge école français yi, di leen jàppale, taxawu leen, nga xamante ni dañ leen di fayal seen jàng lépp. Sëriñ daara bi li war ci moom yëpp état moo ko koy fay. Waaye tey comme gis nañ ni mu demee, nga xamante ni daara moom dañ ko bàyyee ak boppam, ni nga ko waxetee, ku mu amul ndey la daanaka, nga xamante ni macha allah moom mooy demal boppam, mooy jéem. Te bu amee benn teqantal rek wala benn fut bu ndaw rek, nga dégg coor yi fu nekk. Benn sëriñ daara bu defee benn lu ndaw a ndaw rek, duñ lijjanti sax ndax moo ko def wala def ko, coor yi commencé, ku nekk commencé mën a wax, sànni kàddoom. Te tey jii gis nañ résultat yi nga xamante ni ak ndam yi nga xamante ni daara ma ngi koy def, loolu yëpp pourtant waroon nañ cee mën a wax. Tey jii ñaata nit la fi nit ñoo xamante ni tey daara moom moo leen defar, moom moo leen tàggat ba ñu mën a àgg fii di defar nit ñi, ay ñeneen nit ñoo xamante ni ñoom itam macha allah. Kon yaakaar naa ne loolu lu rëy rëy la. Di ndokkeel mbokk moom nga xamante ni mooy xale boobu nga xamante ni macha allah moom moo jël concours Sénico bi démb. Di ko ñaanal Yàlla may ko mu jik ko après, moom itam Yàlla may ko mu nekk mag moo xamante ni magul lislaam ne doon mag muy tiitaroo ëllëg, yeneen moromam yi ñoom itam jaar si yoon bi mu jaar. Macha allah, nga xamante ni tey leneen leneen ma ngi koy xaar, mën na gën a jàng, defar jàngam ci xam-xam, ci diine, ci nasaraan, ci lépp lu mu bëgg a yëngu, parce que am na sens te Yàlla may na ko mu teel ko wattu. Kon mbokk yi, comme ni ñu leen koy waxee rek, ñu ngi fii àndaat ak yéen ci rajo Leeral FM, rajo bi nga xamante ni macha allah jàng ak jàngale ak tey ndaw yi ci lu baax rek moom moo ko tax a jóg. Di leen fàttali rek ki nekk ci seen waxukaay bi ma ngi nekk seen mbokk El Hadj Omar Gueye. 431 moom moo nekk numéro bi nga xamante ni mën ngeen ñu see jotee, 77 78 431 77 78. Bu ngeen jaaree foofu noonu, incha allah da ngeen mën a jokkoo ak ñun si fii si fi ñuy waxtaanee yéen ñi. Tey ñu ngi toog ak suñu ñaari gan yu mag a mag. Dégg ngeen ku ci mel ne Abdou Aziz Alxuraan ju neex ñi nga xamante ni jàng nañu ko. Xanaa su ko defee rek dañuy joxaat beneen mbokk mi nga xamante ni moom mooy Mourtada Mbuub, moom itam mu ñëw ak ñun ci ay yenn ci ay aaya, ñu ànd nañu ñëpp ñu déglu ko, macha allah. Aywa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى،
Allah.
من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى
Allah.
نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء،
Allah.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله،
Allah.
لعنه الله،
Allah.
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Macha Allah.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام
Macha Allah.
فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Allah.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Macha Allah.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Macha Allah, sëñ Mourtada Mbuub, alquran bi neex na lool, am na solo. Wax dëgg fi Yàlla, ma lii la ñuy wut ci ndaw moo xamante ni macha Allah mën nga alquran, Yàlla may la nga teel ko wëttu ba pare di ko jàng-jàngin wu am solo wu neex, macha Allah. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñi ñuy déglu rek, di leen fàttali rek kàddu gi tey ma ngi jubee fi nga xamante ni moom mooy ci rajo Leral FM 104.6. Di leen fàttali numéro yi nga xamante ni moom ngeen di jaar pour mën a jokkoo ak ñun rek: 77 431 77 78, 77 431 77 78.
Di nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi déglu ak foo ñu mën di déglu, moo xam yow mi nga xamante ni yaa ngi sa barabu liggéeykaay, moo xam yow mi nga xamante ni yaa ngi sa biir kër, yow mi nekk sa atelier di liggéey, bàyyi ñu kenn. Yéen ñi nekk ci marché yeeg yéen ñi nekk ci prison yi, di leen ñaanal Yàlla may leen ngeen jugee fa ak ci nu mu gën a gaawee. Di jël mbokk mi nga xamante ni moom moo nekk ci ligne bi. Aywa, allo, salaamaaleykum. Dafa mel ni mbokk mi dagg na. Xam naa rek di leen fàttaliwaat numéro bi rek, 77 431 77 78. Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi di déglu fii ci rajo Leral FM, macha allah. Waaye di nuyu rek waa franco arabe, macha allah, ñoom xam naa ne ña ngi fañ nekk di ñu déglu bu baax a baax. Ku ci nekk rek daanaka bu ma limee di ngeen ma mere. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, soppi ak xarit yi, macha allah, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyi ñu kenn. Waaye di nuyu suñu professeurs yi ak suñu censeurs yi, macha allah, ak suñu professeurs yi nga xamante ni ñoom ñoo fay jàngale. Yàlla may leen ay professeurs yoo xamante ni macha allah, professeurs yu jara tiitaro, yu jara ndamoo. Daanaka tey jii bu ñuy wax franco arabe, daanaka bu ñuy xool tey ñu fay jàngee ñu ci bëri dañuy mokkal alquran ba pare. Moo tax sax da nga fay fekk ñoo xamante ni dañuy xaw a âgé, waaye loolu damay wax rek lu baax la. Ñu jël mbokk mi kon. Aywa, ah, dafa mel ni ligne bi dafa xaw a am problème. Su ko defee xam naa suñu technicien bi danañu ko xoolal. Ma ngi noonu. Waaye di nuyu suñu maire Sarr, macha allah, di nekk foofu noonu ci côté franco arabe. Di nuyu mboolem koo xamante ni rek yaa ngi déglu. Waaye di nuyu ki nga xamante ni moom mooy yaayu Awa Sow, di maire Ami Diop, macha allah, moom itam nekk suñu yaay, maire bu baax. Waaye di nuyu tey ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax waa kër Oustaz Makhtar Fall, ñoom itam nekk waa kër koo xamante ni macha allah, buñ naan alquran ñoom Yàlla xam na li leen ci Yàlla may lu rëy rëy la. Xale bi ci gën a ndaw, comme ni ma koy waxee rek, boo ko fëggee macha allah mu tari la ay ayat yu am solo. Waaye su ko defee rek di leen fàttali rek ne émission bi nga xamante ni ñu ngi leen koy defalee fii, ñi nga xamante ni ñoom ñoo am initiative bi ñu mel, ñoom ñoo nekk waa Nazaf TV. Waa Nazaf TV, comme ni ñu leen koy waxee rek, seen la boo xamante ni bu am solo la. Li ko tax a jóg mooy jàngale ak yare ak teete ñi nga xamante ni ñoom ñooy jeunes yi, jàppale leen ci guider leen ci yoon nga xamante ni moom mooy yoon yu leer te am solo lool. Macha allah, ñu amal émission bi tuddee ko ni nga xamante ni moom mooy ndawal Quran. Macha allah, kon yaakaar naa ne comme émission bi kon buñ ko amalee fi nga xamante ni moom mooy rajo Leral FM, ñoom itam ñu nekk rajo boo xamante ni rajo bu am solo la, di jàllale ay émission yoo xamante ni budul weeru koor rek ñàkk weeru koor, yow mi nga xamante ni yaa ngi koy déglu mën na la amal solo lool, dina la jàngal lu bëree bari ci sa àdduna. Comme tey daanaka li ñuy waxtaanee mooy démb gisoon nañu ñëpp ñi nga xamante ni ñoom mooy Sénégal, seen final bi démb la woon. Macha allah, mu nekkoon concours boo xamante ni dañ ko doon amal, amaloon ci dajaloon ci ay ndaw yu bëree bëri, waaye ñu tànn ci démb kenn, macha allah, koo xamante ni mu ngi dëkk Kaolack. Di wax ne rek lépp Sénégal la, macha allah, ci biir Sénégal la. Suñu demee ba tey suñu doomu Sénégal bu génnee mën a dem ci yeneen réewu naar rek wala yeneen réewu arab yi sax di concours ak ñoom di leen gagné, te langue bi mu nekk langue olof wala beneen langue, moo xam xeetu pël wala leneen ak leneen, ñu gis ne kon loolu lu rëy rëy la. Kon alquran dañuy wax ne rek dëkkul fenn, kenn moomu ko, moo xam loo mën di nekk, Yàlla rek moom moo ko moom, moom mooy xool jaamam bu ko neex mu may ko, mu may la ko. Waaye nag jaam bu ci nekk war nga sabablu, jéem a góorgóorlu ci kamtulaay kàttan, Yàlla may la incha allah nga mën cee gën a góorgóorlu. Kon su ko defee rek xam naa rek mu ngi noonu, dañuy woyaat ak yéen, àndaat ak yéen ci kanam. Mbokk mi nga xamante ni yow yaay woote si sama numéro, da ngay woote ci numéro bi nga xamante ni moom mooy 77 431 77 78. Su ko defee nga mën a jokkoo ak ñun ñëpp, ñu mën a déglu, mën a partagé wu li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee. Waaw, macha allah, maa ngi jàkkaarloog sama technicien bi nga xamante ni moom mooy Demba Ndiaye, ñuy kàddu gi di jubee fi nga xamante ni moom mooy Montagne Nord ci siège ONG ABI. Kon su ko defee dañuy ñëwaat ak ñun si suñu gan yi nga xamante ni ñoom lañ fi dalal tey ak si li nga xamante ni moom moo ñu fi tax a ñëw. Ñu am lu ñu waxtaanee tuuti rek, dellu si waat, ñu jàngaatal ñu ay aaya. Su ko defee tey li ñuy waxtaanee mooy Abdou Aziz. Démb gis nañ ne macha allah ñii di waa Sénégal nga xamante ni àgg nañu am ay concours, ñu mel ni waa Louga di ko gagné di ko jël. Tey ñu gis ne tey jàll na ci beneen région aussi. Loolu dafa nekk lu baax a baax, nekk na loo xamante ni dana tax ndaw yi di gën a mën a jàpp, gën a bëgg alquran bi. Tey kii nga xamante ni ma ngi dem daara ja, demul daara ja rek pour jàng, pour dem ci concours yi, pour am ci xaalis, waaye dafay jàng pour en cas ëllëg leneen ak leneen. Tey jii nan ngay gisee ndaw li nga xamante ni macha allah moom moo gagné concours bi, ak booy soññi yeneen ndaw yi nga xamante ni ñoom itam da nga leen di soññi, nan la ñu war a def pour mën a góorgóorlu, farlu ci alquran bi, gën koo bëgg, gën koo fonk, rawatina ci weer yi nga xamante ni moom lañ nekk tey jii? Loolu boo ñu si doon wax ak mbokk auditeurs yi nga xamante ni ñoom ñuy déglu, loolu lan nga ciy wax?
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu leen nuyu di leen santaat bu baax a baax a baax. Ngeen xam ni kooku moom xam ni Yàllaa ko may loolu pour mu jël ko, waaye nekkul loo xam ni si dafa jékki-jékki pour am ko. Dafa jàng alquran ba mokkal ko, mokkal nam ko mokkalee dafa war, dakaa war. Waaw, loolu moo tax nag Yàlla defal ko lii. Waaw, waaye kii nag, waaye ñi nga xam ne si moom
Kon ñu jël mbokk mi nekk ci ligne bi te ñëwaat. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah. Aywa, kooku kan la, tur bi ak foo ñu wooyee? Allo, salaamaaleykum, tur bi, waaw, yaa ngi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aywa, yaa ngi en direct fii ci rajo Leral FM. Tur bi naka la ak fan nga ñuy wooyee?
Man la ma Jimbi Mbuub, man maay papa Mor Mortada moomu.
Yaa yow yaa papa Mourtada, macha Allah, suñu papa ji ñu ngi lay dalal bu baax a baax di la déglu.
Waaw, alhamdulilah. Nu ngeen def?
Aywa, ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, sëñ bi.
Alhamdulilah.
Macha Allah, naka nga gisee suñu jotaay bi tey ak Alxuraan ju neex ji nga xamante ni yéen a ngi koy déglu foofu ngeen nekk?
Xanaa sama xol sedd ci rek, ndax loolu ab sag la ci man.
Ah, macha Allah.
Di sag ci Canaba.
Ndeysaan.
Waaw, di sag la ci man, di sag ci Canaba.
Wallaay, sag bu nga ne nga ne.
Waaw, di sag ci daara ji mu jànge.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla nag, moom dafa ma sa bëgg Alxuraan ba muy gone ba nëgë ni.
Ndeysaan.
Itteem yëpp mooy Alxuraan.
Ah waay, jar na, bëgg na lu jar a bëgg, ndeysaan.
Waaw, yóbbu naa ko fii la ji mokkale Alxuraan. Jóge fii, sama xarit bu dëkk Réfane am station, yóbbu ko Réfane.
Ndeysaan.
Mu nekk fa ba mu yàgg, mu jële ko fa yóbbu ko Kokki. Ñu def fa musaabaqa, mu gañe fa ku bu rëy ba borom ka doon jàngale ni maa ngi soog am ci ndam lu mel nii ci daama daal. Ci daara ji man ñi ma yoroon, ñi ma mas Kon nag alhamdulilah.
Macha Allah. Macha Allah, am na solo.
Mu ñëwaat nekk ci sëñ Mouhamadou Lamine Sall.
Alhamdulilah. Aywa.
Kon suñu xol sedd na ci moom.
Yow la si suñu xol sedd si ñun, macha Allah.
Waaw, amul lu dul Alxuraan.
Ndeysaan.
Moom xam na ci dara. Man gañe naa ko bi Alxuraan ba tey.
Wallaay wallaay wallaay.
Kon nag moom la laa bëgg ci moom. Kon alhamdulilah, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Loo am solo ngi noonu.
May ko mbokk, may ko kooku mu dendal moom it nag, ndax.
Amin.
Alxuraan.
Amin amin, macha Allah. Léegi lan ngay soññ waajur yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy déglu rek, di leen wax rek ci importance bi nekk ci, waaw.
Waajur yi may soññ mooy nañu jël seen doom yi yóbbu ñu jàngi Alxuraan. Ay bët xoolul lu gën Alxuraan.
Ndeysaan, dëgg la.
Te it ñu bàyyi xel ni ku la diineem neexul bu ko yarloo sa doom.
Aywa.
Waaw, danaa ci wax benn taari bayit bu gàtt.
Aywa.
Muy bu mel ni bàyyi bii fi xañ Yàlla doom ji jox ko noon bi te naan. Yaral te jàngal te moytoo soppi benn jikkoom.
Ndeysaan.
Noonam bi jàngal na doom ji, yar ko, dindi ci moom diine, jikkoog jom, mu ñëwaat ci baay bi xeeb li fi moom.
Aywa.
Xeebal ko diine ji, xeeb xeetam wi, xeebi jikkoom, dem ca tugal naw ñoo ñaree la fa ñoom. Ñoo ber këram wut soxna si tubaab, ñu ne mes réer bokki góor gii ci biir tubaab yi ñu lii ni moom.
Ndeysaan. Wallaay.
Wut chien méchant te mooy di xaj bu bon te soxor, ngir bañ ku ñëw di ko seet te kee ka bon ji la doom.
Ndeysaan, wallaay.
Góor gaa ngi xas doom ji: doom yaa bon te génn xeet, boo toroxul jaaxal ma, doo julli, doo woor, doo roy mag ñu baax ca la doom.
Wallaay. Ndeysaan.
Doom ji ni ko: papa, lii ngay wax du man yow. Yow yaa bëggoon sa àddina neex, moo tax nga xañ ma buur bi ñu moom.
Ndeysaan.
Lu tere woon nga jàngal ma diine Yàlla, yar ma ci biir bàyyi, yaa ma xañ Yàlla moom, pour Yàlla xañ la sa doom.
Wallaay wallaay.
Alquran du diine ji toroxalaat, diine ji yëkkati nit la.
Ndeysaan, wallaay.
Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka.
Danka. Aywa, inna diina inda Allahi al islam.
Jeex na, inna
Inna diina inda Allahi islam. Aywa, diine.
Yàlla ma te bu jeex di ko dara mënta nekk.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon nag mu nga yéen it yaral leen ma te def seen jikko.
Wallaay, amin, kontaan nañ trop trop trop. Ah, ab yaat bi moom, bayit bi moom maa ngi doon jéem a jàpp, waaye xam naa li ma ci jàpp bariwul. Après xam naa dañ koy jéem a bind rek wala ñu enregistré waat ko rek.
Après dañu koy
Baax na, waaw, moo enregistré mooy ko
Ah, boobu moom dama koy sàcc moom.
Ndeysaan.
Baax na, incha Allah, amul benn problème.
Am na solo trop, am na solo.
Loolu sëriñ bi wax Oustaz Alioune Guèye moom ca ma
Tur bi naka la sax? Tur bi naka la?
Sëriñ Majimbi Mbuub.
jimbi mbuub.
Ah,
Ma jimbi mbuub, ma
Sëriñ Majimbi Mbuub.
ma jëmi Mbuub.
jimbi mbuub, waaw, ma jimbi mbuub.
Aywa, macha Allah, papa ma jëmi Mbuub wala.
Baax na, incha Allah, nuyul ma ñëpp, nuyul ma ñoom xat, bàyyiwuma kenn, ak Malick Ba, bàyyiwuma kenn, sama xarit Malick Ba ñu ci sàkk.
Aywa aywa, ñëpp a ngi lay dégg, ñëpp a ngi lay dégg, macha Allah.
Maa salaam, alhamdulilah. Baax na, jërëjëf.
Macha Allah, kontaan nañ trop, kontaan nañ, kontaan nañ trop.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Alhamdulilah, alhamdulilah, asalaam.
Aywa, kontaan ci suñu papa jooju noonu ak lu am solo rek li ñuy doon soññi di ñu ko fàttali. Xanaa ñu jëlaan beneen mbokk mi rek, ñu doog ci commentaire après. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Aywa soxna si, tur bi naka la ak fan nga ñuy wooye?
Fatou Gueye, yaayu Abdou Aziz.
Aywa soxna Fatou Gueye, macha allah. Ah, Gueye nga sant?
Gueye, Gueye.
Ah, Gueye, ah Gueye la rek, mënoon nga ko def Gueye rek.
Gueye.
Ah.
Neex na de.
Gueye moom benn la rek, xam nga Gueye moom ci Gueye la jógee.
Benn la kay.
Waaw, benn la, macha allah. Aywa, ña ngi lay déglu yaa boy.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Macha allah, Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di rafetlu émission bi.
Aywa, macha allah.
Kontaan nañ de.
Yàlla na Yàlla kontaan.
Alxuraan ji neex na.
Ay, macha allah, wallaay.
Na leen Yàlla defal yiw.
Amin, amin, amin.
Defal leen sutura ak wér gu yaram.
Amin. Amin. Waaw, tey ji yow nga nekk jigéen, macha allah, nga woote, sa doom nekk fii ak waajur bu fi jógee léegi moom itam, macha allah, seeni doom toog fii, xam naa ne waaw.
Kontaan naa moom.
Kontaan nga trop.
Waaw, torop torop kay.
Ndeysaan, lan ngay wax waajur yi nga xamante ni tey jii ñu ngi yor seeni doom rek, war a gën a góorgóorluwaat, jàppale leen?
Waaw, gën leen xanaa di leen gën a soññ rek, comme sa doom nga dugal ko daara Alxuraan.
Waaw, ndeysaan, nekk na lu am solo daal.
Waaw, loolu daal moom rek la, Alxuraan rek laa bëgg, ndax sama papa borom Alxuraan la, daara la yor.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, Alxuraan doo nga ma ñor.
Moom rek moo am solo nag, moo moo jar.
Waaw, Ñaari xale yooyu ne na leen Yàlla defal ñuy magu mag mu am diine.
Moo ko jar. Amin, amin yaa rabbi, macha allah.
Defal leen sutura ak wér.
Amin yaa rabbi, macha allah.
Yal na leen Yàlla sàmm sàmm seen
Amin yaa boy, amin yaa boy.
Te Abdou moom it ki ko jàngal.
Macha allah ay.
Maa ngi koy ñaanal, di ko siyaare ci weeru koor bi.
Aywa, Yàlla na Yàlla na ko ziar.
Cheikh Sour.
Cheikh Sour, waaw, da Cheikh Sour moom, macha allah, moom kooku moom daanaka Suñ ko waxee rek dañ naan Suñu waxee rek, man mii di waxee yow ni bëri na samay nijaay yoo xamante ni dañ may wax na ma boo demee nga nuyul ma Cheikh Sour, am na fu mu jaar ak ñoom, jàngal ne leen, xamal ne leen lu bëri ci alquranu karim, macha allah.
Waaw, Cheikh Sour moo ko jàngal. Moo ko jàngal, moo ko yor.
Kon yaakaar naa ne tey jii kooku moom suñuy wax héros, war na nekk koo xamante ni état war na ko takkal grade. Tey jii damay gis ñoo xamante ni ñu bëri état ma ngi leen di jox grade boo xamante ni Wax dëgg fa Yàlla kenn amul fayam.
Wax dëgg Yàlla mënu ma koo fay.
Waaw.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla.
Moo ko jàngal.
Waaw, man moom xam naa ci dara.
Moo ko yor.
Macha allah, Cheikh Sour moom ak.
Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram.
Amin, amin yaa rabbi, macha allah.
Waaw, ak yéen ñi nekk ci rajo bi, bu dama lay déglu seen waxtaan, wax dëgg Yàlla.
Macha allah.
Waaw, tey jii nag moom kontaan naa ko.
Ñoo la gën a kontaan, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa.
Jërëjëf yaa booy.
Waaw, magu ak mi ngi nii, mag laa jot.
Aywa, jërëjëf yaa booy.
Kumba.
Aywa, anamu?
Am.
Jox ñu ko. Asalaamaaleykum, allo. De coupé wul. Aywa, yaa ngi en direct ci rajo Leral FM, bismillah soxna si.
Waa sëñ bi, na ngeen def?
Ña ngi fi, ña ngi sant Yàlla bu baax. Tur bi naka la?
Kumba Kebe, magu Abdou.
Ah, Kumba, na ngeen def? Ah, Nan nga gisee tey suñu jotaay fii ak Alxuraan bi nga xamante ni déglu nga ko, nga yàgg ko dégg?
Ñu ngi fi.
Xam naa yàgg nga dégg Alxuraan Abdou Aziz. Abdou Aziz moo xam naa ne moom, macha allah, yi ngeen ko dégg mu leen jàngal. Tey ngeen dégg ko, tey ñu invité ko fii ci rajo Leral. Tey nan ngeen gisee loolu ak nan ngeen di waxee waa daara yi ak ñi nga xamante ni ñu ngi jàng Alxuraan?
Ah, xol bu sedd rek lañ ci àndal.
Macha allah.
Alxuraan ji moom neex na trop.
Macha allah.
Ku ko dégg moom te sa xol seddul rek. Mais kon doo jullit.
Ah, doy na waar.
Mais Alxuraan ji moom neex na trop, macha allah.
Macha allah, neex na trop. Mbaa yow mën nga jàng Alxuraan ji neex rek yow itam?
Ah, gaa moom noonu ko Abdou ma ne mënul mokk.
Ah, mbaa yaa ngi jàng rek waaye.
Waaw.
Ah, bu leen fàtte ni yéen jigéen ñi, yéen tamit, macha allah, concours bi passé rek seen ko bu ma jumul, yaakaar naa ki ko jëloon jigéen la te xale bu ndaw, soxna Khadija. Ah, kon yaakaar naa tey jii jamono ji ñu toll, bu ñuy wax parité, kon dama jàpp ne jigéen ñi ñuy wax parité, côté boobu nañ dem fexe côté boobu noonu nañ ci parité woo ak góor ñi. Côté boobu moo jëree parité woo ci lu baax nga xamante ni Alxuraan la. Ah.
Waaw, loolu moom am na solo sax.
Waaw, donte ne du ngeen jiite, waaye tey jii nii rek dafa neex rek say doom jigéen daara ji ñëw nga jàppale leen, di leen déglu, di leen nafaraatal, ñu gën a toppatawaat Alxuraan ji. Am na solo daal.
Waaw, incha allah, am na solo bu baax a baax.
Am na solo trop, kontaan nañ trop, macha allah, di rafetlu woote bi, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, macha allah, di am mbégte, contentement bu baax a baax. Yéen tamit yal na la Yàlla defal leen jàmm, liñ fiy jàng ci Alxuraan ci yiw yëpp, Yàlla jotal leen ko foofu. Yow itam, macha allah. Kon jërëjëf soxna ci ñu bàyyi la nuyu ñu waa kër gi yëpp.
Ok, merci beaucoup.
Aywa, jërëjëf, merci beaucoup.
Incha allah.
Di nuyu suñu papa ji nga xamante ni moom itam moom moo doon woote léegi, di nekk papa Abdou Aziz, moom itam wax fi wax ju am solo. Yaakaar naa ne ci li ma mën a dégg rek ci li nga xamante ni moom la ñu doon tënkal ci abiyaatam boobu noonu. Moo ah papa Mourtada, waaw, li ma mën a déglu rek mooy ci abiyaatam boobu. Ah, am na beneen mbokk mu nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ayo mbokk mi, tur bi ak foo ñu fan nga ñuy wooye?
Ñu Ziyaara Leeral FM.
Waa, yaa ngi en direct fii ci rajo Leeral FM. Tur bi naka la ak fan nga ñu woowee?
Waaw, ndongo daara bu ñuy wax Mouhamad Mbuub.
Macha Allah.
Mag ci sëñ Mor Mbuub moomu toog.
Cheikh Mouhamed, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Mag ci Sëñ Murtada Mbuub.
Sëriñ Murtada Mbuub. Waaw, ñoo ngi ziyaara bu wér a wér. Tey wane suñu mbégte
Macha Allah, yal na Yàlla nangu ziar.
ci alquran ji fi rot.
Macha Allah.
Waaw, ci ñi fi jàng ñëpp.
Aywa.
Ak ci taxawaay bi ngeen ci am yéen itam. Yal na Yàlla fayal ñu leen.
Amin amin, macha Allah, kontaan nañ, kontaan.
Murtada de suñu rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, mbaa yow itam yaa ngi ci Alxuraan ji, kii nga ci rek, avancé nga ci lu bari rek.
Moom taswid ci boppam.
Ah, man damay taqale rek Man moom.
Ah.
Bu ma ko mënee moom moo ma tax.
Ah, macha Allah. Yow kon sëñ bi, kon yow xam naa dañuy jàngal benn aaya wala ñaar rek, tafsiral ñu ko rek, su ko defee rek gars yi partagé woo ko rek, comme ci koor gi lañ nekk.
Est-ce que du ma leen bàyyee tafsir bi?
Ah, xam naa da ngeen di laqatu rek. Mbaaru waa kër gi, mbaaru Murtada dafay nekk nii rek di, xam naa waa kër gi ñu ko gën a aay ñoo fa nekk.
Waaw.
Ah.
Même góor gi sax waroon na laa jàng.
Murtada mooy patron bi nag.
Ah.
Mooy patron bi, mooy sëriñ.
Ah, Murtada daal laa gis man instant yi, man daal signé naa, man daal Murtada moom laa dégg gum. Ah.
Waaw, xam naa incha Allah dana.
Sama sëriñ a ngi
Waaw, macha Allah.
Dana barkeeloo benn aaya ñu kii rek.
Waaw, jàngal ñu benn aaya rek, xam naa waxtu bi ñu am kii doo defal ñu aaya bu gàtt rek, incha Allah, aywa.
Incha Allah. A'udhu billahi min ash-shaytani rajim.
Aywa.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر
Macha Allah.
بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم.
Macha Allah.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Macha Allah, foofu rek baax na wallahi. Innama amruhu iza
سبحان الذي بيده ملكوت كل
شيء wa ilayhi turja'un. Macha Allah.
Sëñ Murtada, sadaqallahu al-azim.
Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wallahi.
Macha Allah, sëñ Murtada. Dafa la wajaa doon wax. Shakawtu ila shafia sua xifzi.
Aywa.
Fa arshadani li tarki almaashi wa axbarani li anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yu'ti
Nuuru wa nuurullahi.
Dafa jug doon dongob daara. Xam li ko tax a jug mu nekk ca. Waaw. Damay toog ak moom di waxtaan ak moom, di ko wax naan ko: "Sëñ Mor, da ngay génn, da ngaa jëm ci àll bi baa di nga may tondiku."
Muy am solo.
Mu ni ma doon na si sa xel daal, incha Allah. Musuma mooy Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan, wallahi lu am solo la. Noonu la.
Waaw, kon
Taxawaay bi nga am noonu, taxawaay bi nga am noonu bu am solo la.
Leer la, te leeru Yàlla, Yàlla du ko jox ku dëng.
Mag li ñu naan mag lii lay jëriñ rakk, comme di ko jàppale, di ko conseil, comme yaa ko jiitu bu dul dara, yaa ko gën a xam ci àdduna bi lu bëree bëri. Am na solo daal, macha Allah. Comme xam naa rek li ñu am ci waxtu bariwul, xam naa yow moom su ko defee beneen yoon dañuy jéem a xool rek.
Yàlla taxawu leen.
Dañuy jéem a xool beneen yoon ni ñu jéem a dajee rek fii, yow suñu waxtaan du jeex, xam naa.
Mu nga incha Allah, yéen moom Yàlla na Yàlla fay leen.
Waaw.
Ngeen jëf.
Waaw, su ko defee rek, kon xam naa rek di am mbégte, contentement bu baax a baax, yi ñuy nekk ci ligne bi yëpp di bëgg a woote.
Am na rakkam boo xam ni fii nag moom moo ñu man ñun ñëpp.
Ah.
Ngañ.
Waaw, xaw ma dama koy jox mu jàngal la, xaw ma dama koy wax mu ñëw.
Bàyyi bu beneen.
Waaw, non, xam naa incha Allah moom dañ koy invité moom beneen yoon.
Jeex na, incha Allah beneen yoonee na nga ko invité bu ñëw.
Bul wax dara, tey moom ñu ngi jàkkaarloo sama waa ji moom.
Murtada bu la ko mayee, ndax ñun ñëpp ndongay Murtada lañ.
Aywa, moo tax daal tey moom lañ jàkkaarloo nii daal, incha Allah.
Mu ngi noonu, incha Allah, jazakumullah xayran.
Aywa. Jërëjëf. Jazakallahu xeyran, macha Allah. Xam naa mbokk yi nekk ci ligne bi di woote rek, buñ jëlee appel bi da ngeen ñuy mayaat tuuti, ñu ñëwaat jëlaat suñu gan yi, su ko defee ñu mën a amaat leneen lu ñu jàngalaat ci aaya, comme loolu moo ñu fi dajalee. Xam naa ñu jël mbokk mi. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi, tur bi naka la ak fan nga ñuy wooye?
Baye Cheikh Mbow Alxuraan Thiénaba Seck. Directeur Daara Ndiaye Bousso Diaw numéro 1.
Aywa, tur bi?
Moom daara ji may jàng.
Baye Cheikh Mbow Alxuraan.
Baye Cheikh Mbuub, macha Allah. Sëñ Baye Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ndokkele, di la dalal. Tey Waa Leeral FM ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax.
Naka waa Leeral FM?
Tey ji nan nga gisee suñu jotaay bi ak lan nga ci jàngate ak lan nga ñu ciy mën a yokkal?
Macha Allah. Xam naa am na lu bari lu ma rëcc, mais comme rajo bi moom ni mu tudd.
Aywa. Aywa, mbaadu.
Rajo bi ni mu tudd ci boppam, turam ci boppam.
Tur bi waaw.
Noonu lay leeral yi fi.
Waaw, mbaadu daa wuyoo turam bi leeral.
Daa wuyoo turam, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo.
Parce que xam nga
Si lu leer rek lay dox, si lu leer rek lay dox.
Comme ñu am moo tax mooy suñu rajo nag.
Oh, ndeysaan, ndeysaan.
Am na dongo daara bu nekk foofu, sama sët la.
C'est kan la ci?
Mooy Baye Mor Mbuub.
Baye Mor Mbuub.
Soxna moom
Mor Mbuub.
Macha Allah, ah, soxna moo la jàngal.
Moom sama
Ah, ki lay jàngal jigéen la.
Jigéen la.
Ah, macha Allah.
Sama daara la génne.
Sa daara la génne, moom moo koy wax kay.
Waaw, macha Allah, Leral FM daal wuyoo na turam moom.
Ndeysaan, yéen tamit, yéen ñi nga xamante ni yéen a am initiative bi nu mel, ngeen am mënoon a ubbi leneen ak leneen ak leneen, ubbi boutique yaa ngi fi, magasin yaa ngi fi, école français yi, privé yi, lu nekk ngeen xalaat ubbi daara, dajale ci ay ndongo ak nu mu méttee, ngeen di jàngale li nga xamante ni moom mooy waxu Yàlla bi nga xamante ni ñu gis ne daanaka payoor gi néew na lool ci daanaka tey ji daanaka maanaam mën nañoo wax ne ki nga xamante ni yaa ngi koy jàngal Alxuraan, bu la doon fay ak lu mu la mën di fay amul sa fay. Waaye yéen ngeen tànn lu mel noonu, kon yaakaar naa ne yéen tamit kenn amul seen fay, gàcce ngaalaama bu baax a baax.
Macha Allah.
Ah.
Xam nga la moo tax mu oyof si ñun te neex si ñun?
Waaw.
Dañoo gëm ni ñii ñuy fay, ñi ñuy jéem a jox, ñoom mënuñu ñoo fay. Ñun dañoo gëm ni Yàlla moo ñu mën a fay.
Wallahi. Yàlla rek moo mën a fay, Yàlla rek moo mën a fay, ndeysaan.
Te ñu gëm ni ëllëg dinañ fay incha Allah ba du kontaan.
Dëgg la, Yàlla rek moo mën a fay.
Xaaral ma jox la soxna si jàngal Mor moom.
Aywa, jox ma soxna su kooku nag moom soxla naa bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, na ngeen dafa def?
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax ci koor gi. Xam naa ne yéen moom yéen da ngeen am wàll ci koor gi. Yéen ñi nga xamante ni Alxuraan ji moom daanaka génnul seen biir kër gi, dafa fees dell dell.
Ah,
Ne leer gi, nuur gi fu mu toll di jolli, xale yi di jàng fii, aayaat yi di jug ah.
alhamdulilah, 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 sant Yàlla bu baax.
Wallahi yéen seen kër yooyu yéen a jëriñ yéen nag kër yooyu nga xamante ni macha Allah ay ndongo fa daje, aaya bu nekk di jug, malaaka yi di leen wër, ah, di leen ñaanal Yàlla, di kontaan ci yéen.
Alhamdulilah. Wallaay, Yàlla nangul ñu ko.
Tey lan nga gisee suñu jotaay bi nga xamante ni ñu ngi nekk fii rajo Leral FM, ñu dalal kenn ci sa ndongo, macha Allah, mu nekk Abdou, mu nekk Mourtada Mboup.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah alladi bi ni'matihi tatimmu salihaat.
Macha Allah.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax ndax su Yàlla dimbalee ñuy yëngu ci lii nga xam ne wax dëgg Yàlla ku ci yëngatu ku nekk yaa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangul la.
Aywa. Aywa. Dëgg la.
Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Di am kontaan bu baax ci suñu ndongo boobu.
Macha Allah. Yal na Yàlla kontaan.
Wax dëgg Yàlla ndongo bu jàmbaare, ndongo boo xam ne liy jàng jàng na macha allah.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, Yàlla ko Yàlla defal barke.
Mais dama am beneen affaire boo xamante ni tamit bëggoon naa ko laaj. Tey jii ñu gis ne jigéen ñu bëri li ñuy préféré mooy nekk ci bureau yi wala nekk ci yeneen barabu liggéeykaay yi wala toog rek, ak daara nu mu méttee nga xamante ni góor rek bu yore daara day métti lool, diis lool ci moom. Ñu gis ne tey jii nga nekk jigéen di yor ay ndongo ñuy mokkal, loolu nan nga ko mën a doxalee ak ba nga xamante ni nan nga mën a dundee ak xale yi nekk ak ñoom?
Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, di ñaanal suñuy waajur yi nga xam ne ñoom la Yàlla dimbali ñu xettal ñu ci daara, toqantal ñu ci ba ñun ci lañ juddu, ci lañ màgg.
Macha Allah. Macha Allah.
Daanaka li ñu ñoo ñu yërëm sax ci li ñu nekk, waaye ñu yëg sa coono bi ndax bëggeel bi ko bëgg te Yàlla rek tax.
Ay, macha Allah. Wallahi, bëgg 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 lu jar a bëgg rek.
Ñu ñaan Yàlla Yàlla dimbali ñu sellal loolu.
Amin.
Waaw, bëgg-bëgg gi rek lay doon.
Dëgg la.
Waaw, boo gisee léeg-léeg ngay def ci daara ji wàllum kër gi wala daara ji kër gi yëpp, coono yooyu yëpp léeg-léeg sax doo ko yëg, ndax ni ñu ko bëgg ak li ñu ci dund ak li ñu ci xàmmee ba dund ci loolu doo fa ko gis.
Ndeysaan. Wallahi. Ndeysaan.
Xëy na nit ñi ñoo lay gis rek di métti ak di la yërëm, waaye ku gëm ni comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu, loolu du lu yomb, du lu yomb.
Macha Allah. Xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Wallahi, garaat boobu moom yaakaar naa garaat boobu moom rek jar na lu nekk.
Xanaa ku Yàlla dimbali rek. Waaw, Yàlla ñu Yàlla boole ca ñooña.
Yaa waaw, Yàlla na leen ci Yàlla boole incha Allah, te xam naa ne Yàlla du tas yaakaar, dina leen ci boole
Waaw, wallaay wallaay, di ñaanal ay waajur wax dëgg Yàlla ñu taxaw ci am njàngalo mu ma jënd Mbuub ak Awa Njaay.
incha Allah, incha Allah.
Waaw, di leen ñaanal baax, ñoom it jàmbaar lañ ci.
Di soññi waajur yëpp, di soññi waajur yëpp nga xamante ni macha Allah, di leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen bégee, di rafetlu bu baax a baax, macha Allah, seen woote yi ñi nga xamante ni daanaka tey jii ñi fi nekk seeni gan lañ, yéen a leen yoroon, yéen a leen ñu gën a xam fuuf, daanaka li ngeen nekk ak ñoom mu ëpp fuuf.
Waaw, di soññ waajur yëpp macha allah. Waaw, alhamdulilah. Waaw,
Kon bu ngeen dugg see, bu ñu nekkee fii tey ñu invité leen, ngeen woote ci loolu baax a baax, lu am solo la, di ko rafetlu, macha Allah.
waaw, di gërëm Macha Allah, li FM yëpp Yàlla gën a ko Yàlla barkeel ko.
Macha Allah.
Di gërëm sama ndongo foofu, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla nañu ko dégg.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa xam nga sëñ Oustaz Cheikh Soul, moom itam beneen ndongo bu ñu dalal mu nekk Abdou Aziz Kébé, moom itam ndongom la.
Ndongo kan?
Sëñ Oustaz Cheikh Soul, Oustaz al Oustaz Cheikh Soul. Cheikh Sour, al Oustaz Cheikh Sour.
Cheikh lan?
Cheikh Sour bu Koke wala miinoo ko?
Déedéet, miinoo ko.
Ah, dëgg la, xam naa miinoo ko. Macha Allah, moom itam mu nekk koo xamante ni yaakaar naa ne ku am yitte ci alquran la, nekk asadul quran. Waa démb la woon, yaakaar naa concours Sénégal bi, gis ngeen ni aussi nu mu demee, moom itam mu nekk ku ko jël, nekk xale bu ndaw a ndaw. Waaw, macha Allah.
Ah waaw, ñu ngi koy ndokkeel ñëpp, waaye ndokkeel waa Sénégal yëpp.
Macha Allah.
Ndokkeel képp benn ndongo, bépp ndongo bu fa dem rek. Am nga ndam, am nga macha Allah résultat bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, alxuraan moom am na ndam, Sénégal am na ndam. Képp ku fa dem rek, seen ñu jàppale yow am nga ndam. Yow yaa fa teewal bépp daara.
Incha Allah.
Boo nekk ci àdduna rek. Waa Sénégal ñu leen ñaanal.
Amiin.
Macha Allah, kontaan.
Amiin, yàlla nañu Yàlla boole lépp ñu bokk ndoor ko, macha Allah, ci barke Alxuraan karim bi nga xamante ni ñu ngi koy jàng fii. Kon su ko defee rek, mbokk yi, ñu mayaat ñu tuuti rek, ñu jëlaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo suñu gan, ñu jàngaatal ñu. Su ko defee kon mbokk mi ñu nekkoon a jàngalaat moom mooy ñëwaat ak ñun. Xam naa bu ko defee mu jàngalaatal ñu yenn aaye, moo xam air bu ko neex ak aaye yu ko neex, mu tànnal ñu ko, mu jàngal ñu ko, macha Allah. Kon Cheikh Abdoul Aziz, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Macha Allah.
الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Allah.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Ñu ngi Abdou Khadir Fall, ñu ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Aywa, macha Allah, macha Allah. Ah, loolu baax na, am nga àndandoo bu baax, am nga àndandoo bu jar a àndandoo la noonu, macha Allah. Rafetlu nañu woote bi baax baax, macha Allah. Di la nuyu, di nuyu waa sant ba yëpp, macha Allah, di nuyu waa Algérie, waa Montagne. Ah, ñu ngi leen di sant ñun tamit, di leen béggee, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, ñu bokk yiw ji nga xamante ni moom mooy wàcc fii alquran bi yëpp, Yàlla may ñu ñun ñëpp ñu bokk door yiw bi, macha Allah. Su ko defee rek xam naa, aywa. Macha Allah. Kon su ko defee xam naa da ngeen ñu may tuuti rek, liñ dese ci temps bariwul, ñu ngeen déglu ko mu jàngal ñu li leen ci aaya. Sëñ Abdou Aziz, kon xam naa sëñ Mourtada moom moo ñu jàngal, ngeen déglu ko, ngeen may ñu après ci kanam tuuti ngeen ñu jëlaat appel bu fekkee dana fi xajaat. Sëñ Abdou Aziz, kon sëñ Mourtada, bismillah, nga ñëwaat ak ñun ci yenn ci aaya, bismillah.
Da ngeen ñu jéggal nag.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kii bi ma jël sànq bi daa dagg.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات
Macha Allah.
ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Macha Allah.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع
Macha Allah.
أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Macha Allah.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم
Allah.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
صح.
له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Macha Allah.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Macha Allah.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, sëñ Mourtada, alxuraan ji neex na trop, am na solo, surtout aaya yi nga xamante ni moom nga ñu jàngal. Aaya boobu moom yaakaar naa man moom dafa nekk aaya la boo xamante ni rek dama ko bëgg rek te Yàlla tax, ayatul kursi yu. Macha Allah, kon xam naa rek dañuy jël mbokk mi mu jéem a nekk suñu dernier auditeur, su ko defee ñu ñëw ñu tàggatoo. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar de.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Mbokk mi, tur bi naka la ak fan nga ñuy wooyee?
Allo.
Aywa, tur bi, yaa ngi en direct ci rajo Leral FM. Tur bi naka la ak fan nga ñuy wooyee?
Yaa ngi ci jàmm baax.
Ñu ngi ci jàmm bu baax, macha Allah.
Kontaan naa ci émission bi lu bëree bëri, sama xol seet na ci guy.
Wallaay, ñoo leen gën a kontaan, yal na Yàlla kontaan.
Alxuraan na lay tiitaroo, alxuraan la.
Macha Allah, yaa ngi tiitaroo lu jar a tiitaroo sa waay.
Tiitaroo ak moom Abdou Aziz Kébé, maa ngi koy nuyu.
Wallaay, ñoo mu ngi lay fay, suñu Abdou Aziz.
Abdou Aziz Kébé, maa ngi koy nuyu lu bëri di ko
Suñu Abdou Aziz, oui, ma ngi lay nuyu nee na.
Kontaan naa ci émission bi lool.
Macha Allah.
Amuñu luy tiitaroo.
Tur bi naka la? Tur bi naka la?
Man maay tudd Masila Kébé.
Masila.
Kébé, Kébé.
Masila Kebe, macha Allah.
Waaw, Masila Kébé.
Ah, mbokk ci Abdou Aziz.
Waaw, Masila Kébé, maa bëgg ay doom baay la.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, alxuraan moom man sama yéen.
Aywa.
Bu ma yaa ngi dégg.
Aywa, maa lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax.
Man sama yéene bu ma amee alal.
Aywa, aha.
Su ma sañoon ay daara laay samp fii ci def alxuraan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Li amee taxul doo waxoon rek nee moom su sañoon. Moom mooy jàngal dongo bi di ko fay.
Aywa.
Waaw, di fay.
Wallaay, wax na dëgg, lu ku bëgg alxuraan a ngi noonu, Ahmed Sakhir Lo, suñu maam, suñu papa, suñu baay.
Waaw, alxuraan dafa am doole. Ndax boo jëlee lii donc bis mi donc 30 jours la.
Ko xamante ni Ndeysaan, wallahi.
Waaw, bis mi donc 30 jours, waxuma laa kon ki jàng alxuraan ba jeexal ko. Kon kooku.
Déglu bi rek am na solo ci ki nga xamante ni da koy déglu, waxantuma la ki nga xamante ni moom moo koy jàng nag ak barab bi mu toog ñi koy déglu ak ñi nga xamante ñoom ñoo ay mbokkam, yiw bi ñu ci mën a am, ay waajuram ak ñëpp, macha Allah. Yiwu alquran mu nekk loo xamante ni yiwu yaatu la. Kon su ko defee rek, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Xam naa yow yaa nekk suñu dernier auditeur. Yéen ñi ci des rek bëggoon a jokkoo ak ñun ci bu mu jokkookaay bi, xam naa ñu ngi leen di jégalu, di leen ko ñaan rek, di leen waxaat rek, incha Allah émission bi comme ña ngi koy amalee lu ko mel ne lundi, incha Allah lay am lundi saa su nekk ci biir koor gi, lundi 18h, 17h20 lay am ba 17h, ba 18h20, ak mercredi incha Allah moom itam 17h20 ba 18h20 saa su nekk fii ba koor gi jeex. Ñu ngi ci ànd yéen di ànd ak di leen andil ay gan yu bees ñu ñëw di ñuy jàngal alquran. Kon su ko defee rek, di leen fàttali rek émission bi nag, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko taxawaloon, ñu ngi nekk waa Nazaf TV, am seen YouTube boo xamante ni ñu ngi koy duppee ñu ngi koy tuddee Nazaf TV moom itam, macha Allah. Émission bi ñu ngi koy tuddee Ndawal Alquran. Di leen fàttali rek seen collectif bi ma ngi war a nekk, collectif de l' émission bi ma ngi war a nekk le 9 avril incha Allah. Képp koo xamante ni yaa ngi déglu émission bi, nga bàyyi ci xel bu baax a baax pour suñ ci excès incha Allah. Kon su ko defee rek, di am mbégte ak contentement. Xam naa rek li naan li duuf ci nag bi xaju ci cin li, macha Allah. Amoon nañu yéene ànd ak suñu gan yi ñu gën ne continuer di ñu jàngal, mais li daanaka suñu waxtu moo ñu dab. Di am mbégte contentement bu baax a baax, di nuyu, di remercier képp koo xamante ni yaa ngi ñu doon déglu ak foo ñu mën di dégloo, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm ak xéwal sutura, Yàlla may ñu àggali koor gi génn ci jàmm incha Allah. Di am mbégte bu baax a baax ak contentement, di wax rek ñu ngi daloon tey Abdou Aziz Kébé ak ki nga xamante ni moom mooy Mourtada Mboup, macha Allah.
Tuuti rek ma
Aywa, bismillah. Kon ku ci nekk da leen bàyyi rek une minute ngeen tàggatoo, parce que daanaka li ñu yor ci waxtu jeex na. Aywa.
Waaw, salaamaaleykum. Dañuy sant ki ñu fi tax a ñëw, mu suñu Cheikh.
Aywa.
Mu sëñ Lamine Sall.
Macha
Di ko nuyu moom ak papaam ak waa daara ji yëpp ak soxna Yaasin ñu nekk si daara ji.
Macha Allah.
Ak soxna Tan Zeynab. Ñu nekk si daara ji ñëpp ñu ngi leen nuyu.
Macha Allah.
Ñi ñu bëgg a sant ñëpp sax xam naa du fi xaj.
Aywa, du fi xaj.
Waaye ñu ngi leen di ñoom ñëpp rek, ñëpp ñu ngi suñu xol yi.
Ñëpp boo limee juum.
Waaw, ñëpp ñu ngi suñu xol yi rek. Waaw.
Cheikh Abdou Aziz, yow itam macha Allah nga sant incha Allah.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di leen nuyu bu baax a baax. Yéen nga xam ne si yéen ñu fi invité, ñu ngi leen sant.
Aywa.
Ndax yéen da ngeen a tuddee seen bopp ndawi alquran. Waaye Yàlla dafa wax ni inna lillahi ahlina min annaas.
Macha Allah.
Man hum ya rasulallah? Qaala hum ahlullahi wa xaasa.
Macha Allah.
Ahlul quran hum ahlullahi wa xaasa.
Macha Allah, macha
Kon loolu après te waxaan na beneen mu ne xayrukum man taallama alqurana wa allama.
Wa allamahu, sax.
Am na fu muy waxaan naa iqra'u alqurana fa innahu yati yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi.
Macha Allah.
Yooyu yëpp ni alquran moo
Am na solo, dafa am solo li ci nekk ci tiyaabo ak baaxiyaat saaliyaat moo am solo. Kon daanaka mbokk yi, waxtu yi moo ñu dab rek, di leen wax rek ki nekkoon ci kàddu gi di seen mbokk, seen xarit, seen doom El Hadji Omar Gueye, jàkkaarloo woon suñu technicien bu baax a baax bi di macha Allah Demba Ndiaye. Kon di leen jox rek dig daje ci beneen mercredi bi ñëw incha Allah ci 17h20 ba 18h. Kon yàlla ñu Yàlla defal jàmm incha Allah, macha Allah.
Sama gaa ñu ngi jégal.